Mënu ko daal di li nga xam ne rek moo di bàyyi leneen loo xam ne aussi Daouda wax nañu ko, mooy ñu ngi wax benn délégation judiciaire boo xam ne ñu ngi koy xaar, waaye fan yi di ñëw it, bu ñu jàppaate ñeneen, bu mu bett kenn.
Oui, dossier la boo xam ne dafay door a tàmbali, mais jeexagul. Ndaxte foo nga natt ko ne téléphone ba moo feeñal groupe bi. Mbir mi début bi du woon Pape Cheikh Diallo, du woon Djiby Dramé la ñu visé. La ñu visé woon mooy waaye joo xam ne ay atam matul sax 22 ans la ñu ne dafa nekk ca Kër Massar. Kookee nga xam ne teg nañ ko loxo, sukkandiku ci téléphone am, dafay wane ne am na ay groupe yu bari yu ñu bokk. Groupe yooyu nag bi ñu exploité ci la ci tur feeñ, am ñu def révélation ba ñu jàpp leen. Loolu nag mooy wëyal ba continuer ñëw ci mbirum Mamadou Gningue ak ki nga xam ne moo di Doudou Lamine Dieng. Ñaar ñooñu nag da cee bokkoon ñoo xam ne dañuy jël ñaar ñi def lu leen neex. Ñooñu ñoo révélé turu ñii ginnaaw gi nga xam ne teg nañ leen loxo, waaye da cee bokk mooy ay audio, ay bindante yi ni mel kat yu wone ne ah, ñii kat dañoo nekk ci lii, parce que ñun ñëpp xam nañ ne wii jàpp nañ la Daouda jigal nga jël téléphone am muy waxtaan ak madame dégg li dina ne ko beetu ma manque, waaye Daouda mënul ta jël téléphone am jàkkaarloo Bamba naan ko beetu ma manque. Bu ma la ko waxee, boo ma saagawul, ma xam ne da ngaa ñàkk fayda. Buñ nekkee nag vocal am ca góor ak góor, bon dara, mais xanaa est-ce que duñ ko envoyé yi ni mel da cee bokk mooy enquête wéyal xóotal ba yu ci bëri si wàllum téléphone la ñu exploité ba gis ñii. Maintenant ku mel ni Djiby assumé na, wax na ne ah, moom kat lii ba mu nekkee gone la ko dal. Waaye nanguwu na. Mais beneen bi, ku mel ni Pape Cheikh, si bu ñu sukkandikoo si Libération, nee na mbir mi mbirum seytaane la. Jéem na ko ba, waaye bu ko sañoon tey mu denc moom mi mënul. Mais loolu lu muy wane, est-ce que wax na kan ak kan ñoo ca ne? Waxagu ko, ndaxte moom nangul révélé. Est-ce que bu révélé wul musiba narul am? Parce que nag ni ma la ko waxee sànq, l'heure est grave et nous sommes en danger. Tu sais pourquoi? Parce que mbir la boo xam ne waruñu ko caaxaane. Dafa am ñaar mbirum borom ñaari tur buñ ciy wax, waaye aussi da cee nekkaat beneen moo di ña ci am wàllum sida bi. Bu nekkoon mbirum borom ñaari tur rek nga ne wii yoon mën na def liggéeyam. Mais ni ma koy waxee ne dafa laale wàllum sida, te li tax mu laale ko mbir mi doy waar, ay bisexuel lañ, du woon ay góor yu tëddante seen biir. Bu ñu sukkandiku ci information yu ñu am, ku góor am nga ñaari jabar, ñaari jabar yooyu yëpp tëdd nga ak ñoom. Oui, la moo tax ñu naan ñu wut préservatif. Ni ma lay koy waxee ne du masque rek la ñu war a takk jamono gi, préservatif dañ ko war a utiliser. Bon, parce que l'heure est grave, nous sommes en danger. Dafa di buñ ne ñaari nit dañuy sëy pour nga bañ mu wàll la feebar, looloo tax li ni mel am. Imaginer ku góor ki bu nekkee am na soxna tëdd ak moom.
Oui, kay wàll.
Wàll na ko doom ña, maanaam soxna ca bu ca amee ay doom, est-ce que mënu ko cee wàll? Oui, mën na ko cee wàll. Imaginer bu nekkee ne ku góor kookee amoon na soxna, fase soxna si. Bon, soxna si am na ko wala amul, Yàlla xam. Mais imaginer bu nekkee am na ko soxna soosu, après amaat beneen borom kër.
Oui, mais contamination bi ñu doon wax ci.
Bu amaatee beneen borom kër, est-ce que keneen ak keneen ak keneen mënu ko dal? Bu nekkee ne au-delà si loolu, parce que bu ñu yemoon si góor rek nga ne waaw, dañuy cuuc fii di cuuc fee. Am na aussi ñenn ñoo xam ne am nañ ay copines. Oui, am na ñoo xam ne mën nga nekk ak ñoom, doo sëy ak ñoom. Waaye réew mi am na mu demee.
Passe-temps.
Am na ñoo xam ne fi ñu toll nii mbir mi nekkatu ci relation dama laa bëgg, mbirum sëy da cee bokk ci ñenn ñi. Waaw, bu nekkee ne loolu da cee bokk te ñooñu aussi amuñ ñu sëy ak ñi nga xam ne moo di ñeneen, est-ce que mu loolu noonu mënul gën a continuer? Beneen bi mooy kan ak kan ak kan moo ca ne, parce que da cee bokk benn. Dañ ne la en 2019 ku mel ni Cheikh Diop yóbbu woon na Pape Cheikh ca yoon. Depuis 2019 ba 2026, bon, Yàllaa xam tëddu fi, est-ce que tëddul ak yeneen moroomi góoram, est-ce que tëddu fi ak yeneen moroomu jigéenam?
Tey képp koo xam ne mës nga fay làmp yow pap, bon, ñaanuma ko Yàlla, waaye mu wóor ne sàngoo ngeen ak maaj, boo tëddee doo nelaw, boo tëddee doo nelaw. Moo tax réew mi ñu bari fi ñu toll ni dañoo tiit, dañoo jaaxle, ku ne nag xam na boppam. Moo tax mbir la boo xam ne Bamba, mbirum sida bi nekkul lu ñu war a caaxaanee. Mbirum borom ñaari tur yi nekkul lu ñu war a caaxaanee. Et oui, bu nekkee ne enquête bi li mu firndeel ne Pape Cheikh loolee dafa nekk ci moom, foog mu joxe tur yi. Waaw, foog mu joxe tur yi, te enquête la boo xam ne da nga ko war a gën a xóotal. Au delà si ki nga xam ne moo du Doudou Lamine Dieng, Pape Cheikh rek la amoon comme jabar wala soxna? Déedéet, nañu xool Doudou Lamine kan ak kan ak kan la doon séyal comme góor, nga lijjanti li ni mel. Mamadou Gningue kan ak kan la doon séyal. Nga dem si Jibi Daraame, xool bu paree si Mamadou Lamine ak Doudou Lamine kan la doon joxaat, foog nga lijjanti ko. Ku mel ni Pape Cheikh, foog nga demaat saytu ko. Benn ngay exploiter, même bu ñu bañee jéem a exploiter seeni téléphone, benn jéem a xool kenn ku ne kan la ñu doon waxal, jéem a xool fépp fu ñu doon waxtaanee. Ñu ci bëri nga forcer leen même ñu def ji li nga xam ne moo di
dépistage bi.
Def ji li nga xam ne moo di dépistage bi, parce que ñeneen ñi dinañ bañ, mais ñooñu foog ñu dem nga saytu xool est-ce que réellement feebar gii am na si ñoom. Parce que nag mbir mi nekkul mbirum boroom ñaari tur, mbir bi lenn la, mooy feebar bi ñu naan wàllum sida gi nga war a teel a arrêté. Pour nga arrêté ko nag, foog nga xam ña koy joxe.
Oui, comme corona bi rek, foog ñu xam nan nga lëkkaloo, fan nga jaar ak yooyu noonu.
Bii moo raw, bii moo raw, c'est-à-dire nekkatul mbirum boroom ñaari tur ku kese, dafa nar a bëri ay victimes, ay xale yoo xam ne nar nañu koo judduwaale. Te Yàlla xam ne ne mën na leen jàpp. Mu am ay soxna yoo xam ne nar nañ koo judduwaale. C'est-à-dire dafa nekk mbir moo xam ne fi ñu toll nii am na soxna yi xamul ñii bu ñu tëddee du ñu nelaw, ba ñu tasee ba pare bu nekkee amaat nañ beneen jëkkër, seeni jëkkër duñ nelaw. Léegi fu ñu waxee huit personnes, wax la ay groupe WhatsApp, est-ce que loolu boo ko continuer gënul mën a wëy? Jàmbaar li naan na quarantaine jamono gii la war a am si réew mi nag. Foog ñu xam que nit ki bëgg ko mu bañ ak noo mënti toll. C'est-à-dire boo exploité seen téléphone, képp koo xam ne wóor na la moroom góoram la, mu naan ko bee tu ma manque si loo ne da ngaa mool wala da ngaa rafet wala jekk nga, ñoom ñëpp da nga leen war a lijjanti ji. Ji nga da ngaa dem jëli ji ki nga xam ne moo di Pape Samba, yóbbu ko ca hôpital, ñu génne la ne effectivement feebar gi si loolu nga sukkandiku. Rawatina ñoo xam ne Bamba bëgg-bëgg bi de vise da cee nekkoon ne mooy xam nañ ne dañoo am feebar gi, waaye dañ ko doon joxe ji.
Oui, loolu moo nekk danger bi aussi.
Parce que oui, da am na ñoo xam ne ay xale lañu, ay góor lañ ko jox, ay 19 ans, 20 ans. Mais imagine ñooñu bu nekkee si ñoom, bon, comme réew mi ni mu demee, gars yi ñenn ñi takkatuñu masque. Kan moo la wax ne amuñu beneen copine wala keneen ak keneen? Est-ce que tëdduñoo ak ñoom? Bi ñu tëddee ak ñooñu, est-ce que ñooñu feebar ba amuñu ko? Moo tax jamono gi ku soboon da nga war a téye sa daal, ku daawul woon takk masque foog nga koy takk.
Oui, restez chez vous kay.
Fi ñu toll nii quarantaine foog mu amagum, ku ne dem xooli ji sa bopp. Dégg naa nag waa TFM ñu ne nañu def dépistage, ma leen waaw mën na ne, waaye aussi dañ koy tàmbalee foofu. Li daal Bamba mbir mu doy waar la, mbir la boo xam ne bu ñu ko yemale fii rek, parce que am na ñu bari ñoo nekk ñoo xam ne nekk nañ victime te yëgguñu, tinduñu, laalewuñu. Am na ñoo xam ne nar nañoo dund ak feebar goo xam ne jàmbaar mësuñu ko yaakaar ne moo ngi ci ñoom. Ñu am réew moo xam ne fi ñu toll nii dañ cee war a fagarlu, def de telle sorte que mooy teel a anticiper.
Kon Da nga jàpp ne justice dafa war a ànd ak le ministre de la justice, de la santé, ñu liggéey ci mbir mi actuellement, que toogaay amatul.
xam fan la mbir mi yem. Mais ah, toogaay amatul, toogaay amatul, te ku soboon na nga toog sa kër. Ah wax dëgg Yàlla, ñu baal ma si wax ji, waaye sekku moom mënatul dugg kaaf te ñenn ñi nañu téye seen bopp.
Toogaay amatul, parce que réew mi des na tuuti, desatul ne góor da ngay ñëw andi xaalis rek may leen ma jabara, da ngay génnaate kayit bi wane ne yow mii feebar gi nekkul ci yow. Parce que Bamba mënoo ko loolu, ndax dañ doon gis ne góor ñu ne waa ñu wax leen ne góor dafay bëgg jigéen, waaye léegi da ngay am sa ñaari jeeg di wuti ji sa moroomu góor, nga gis ku ponkal ceene boo ko bu ma ko dooñee mu duma ma, waaye boo demee loolu la.
Malheureusement.
Ñëpp war a tiit, waaye ni ma ko waxee ne foofu nag ci côté yoon, information judiciaire war a tijjeeku ci li ni mel. Du lu ñu war a taf tafee. Dégg naa ci sànq TFM bi ñuy bind ne wii mbir bi ni mel nekku ne da nga leen war a jël jàpp leen tëj rek. Moom ñoom mbir mi ñoom fi ñu toll nii ñoom yóbbu nañ ko ci faj nit yi rek ñu dem. Non non. Enquête la boo war a tijji ji ak ku mu mënti doon ci réew mi, ak dayoo boo mënti am, ak loo ca bokk, loo ca laale, yoon daa war a def liggéeyam. Teel a teg loxo ñenn ñi, teg leen quarantaine, ñu lijjanti seen feebar. Am ay xale yoo xam ne wóor na leen seen njaboot la ñu bokk, nga teel a jël xale yi saytu seen yaram. Bu nekkee dañ ko am, nga teel a góorgóorlu xool feebar bi noo koy Noo koy arrêté.
xool seen contact ak yooyu.
Beneen bi mooy accompagner leen ci bopp. Fii nag am ñu bari ñoo xam ne boo fi xefule, parce que mbir mi foog nga def ci liggéey. Ñenn ñi ñeme nañ cee xaru ji.
Am na ñu nelawatul de actuellement moom.
Ma nelaw yow sax, yow mi nga xam ne wóor na la ni laaloo tinoo sa yoon nekku ca tiitoo.
Tiit naa kay.
Tiit nga te yow wóor na la ne mais xamoo. Parce que ni ñu doon waxante naan Covid contact direct, contact lee, ah bii kat am.
Cas commun, cas communautaire.
Ah bii cas commun, cas communautaire am na contact direct. Maanaam mbir mi dafa nekk lu doy waar.
L'affaire est trop large, yaatu na.
Man mbir la boo xam ne Bamba waruñu ko caaxaane. Beneen il faut ñu sérieux si réew mi. Wii ay nit la yoo xam ne bégal nañ ñu, ay nit la yoo xam ne wii tax nañ ñu xam leen ci média. Mais mbir mi da ngay gis des personnes dañ lay woo di la saaga, di la menacer, bon, di la créer ci yeneen. Mais mbir la boo xam ne waruñu ko woyofal. Jàmbaar, dañuy wax boroom ñaari tur, acte contre nature. Weesu na fa, dañu naan mbirum feebar. Maa heure bi sax de ñu baal ma si wax ji, waaye stand by waroon am.
Stand by.
A lekk waratul am moom. Kuddu moom ci gémmiñ waratul am. Addi da ngaa xam. Xamoo de.
Kon kay nañu confiner rek.
Ah ku nekk ay jéem a confiner moroom boppam rek. Maanaam ku soban na nga toog sa kër, ku doon simee daalam kër jàmbur na nga sol, ku doon génne poussière de la sonal takkal masque. Boo mënul téye sa bopp comme yow boo bëggee génn dox ji kay moom foog nga takk, parce que mbir la boo xam ne jàmbaar, ah man de wax dëgg yàlla lu doy waar la. Léegi nag foo moom rigueur def ci liggéey bu sérieux, jéem a xool kan ak kan moo ca nekkaat, jéem a xool fan la ñuy topp mbir mi, parce que mbir la boo xam ne Bamba. Koo ci yóbbu ca yoon bu yàggee di nga ko ca daan.
Oui, parce que code pénal aussi da ko prévoir.
L'article 36 da cee wax.
Oui.
Moo di bu nekkee nit ki wóor na ko ne feebar gi dafa nekk ci moom te xam na ne dafay séeg ak nit, lam ci jublu mooy wàll ko dañ koy daan. Te buy maanaam buy séq ak moom te protégé wul, bu nekkee ne li muy def moo ko tey, lu mu ca gàtt 5 atum kaso ba ca 10 at mën na ko cee xaar.
Fekk, oui.
Waaye nag ca koppar la nga xam ne war na ko cee mën a am comme amende, lu jëm ca 2 millions jëm ba ca 5 millions. Léegi mbir la boo xam ne bu sérieux jàmbaar, ñu doon wax Covid 19, lii moo raw Covid 19.
Très très sérieux kay daaw, très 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 sérieux.
Léegi nag xamal li si gën a doy waar.
Oui.
Lu tax mbir mi gën a sérieux moo di fi ñu tàmbalee dugg la si mbirum showbiz.
Oui, parce que tey sa tribune mi ngi titré ne soo moytuwul dina am benn célébrité dans les jours à venir boo xam ne peut-être moom dans cette affaire aussi boo moytuwul il serait mêlé.
Ah bon, man de lenn daal laa mën a wax, du ma ne ma Samba ak du ma ne ma Demba.
Waaye xam naa ne man sama bopp bokkuma ca.
Waaw, ak man aussi.